Xam dara ba noppi teg ci tànkam. Làkk rek moo fi nekk. Waaw, waaye du ñàkk xam mukk. Moo tax mu ne sant Yàlla. Waaw, non, ci alhamdulilah nekk. Waaw, moom la doon wax, alhamdulilah moo ëmb lépp li ñu wut yëpp ci wàllu Yàlla. Ci sant Yàlla la nekk. Boo sant Yàlla rek wax nga lépp, am nga tawxiid, même taggaale nga yonent bi. Gis nga yonent bi baatu Muhammad bi mu tudd, yonent bi xam nga amul turandoo, tuddee wuñ ko kenn xam nga. Moo tax waa Màkka dañu song maam ji ne ko waaw, kii tuddee ko kenn ci sa baay yi wala sa maam yi, lu tax nga jox ko tur wi? Mu ne dama yaakaar ne dañ ko sant ci asamaan ak suuf, moo tax ma jur ko turu Muhammad. Muhammad ak alhamdu ñoo bokk benn racine yëpp, xamida bii firi sant la. Daa. Waaw, non, maarifa yëpp ci alhamdulilah nekk ak baatu allahu akbar. Waaw, seen non tarbiya ku ko def ci alhamdulilah déggu la sëñ Aman Njaay jotew la jëm dara, mais ma nga naan Ahmadu rabbi xam na yu rabbi. Te sëñ Aman Njaay leeral ko ne kulla murabbi laa wax, murabbi boo gis rek ci alhamdulilah nekk. Hamdu moo lay tarbiya.
Foofu mën nga arrêté.
Waaw, bu la neexee. Lu jar xam laa jamono ji kuy yéex rek. Nee na am na nit Yàlla yooyu ci seen dégg-dégg xam ne dañu daal di jël fatiha bi yëpp ñu tënk ko ci sant Yàlla, ñu ne sant Yàlla Yàlla nga ko firi ca kanam mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, bi gaa yi waxee ne ñu ngi sant Yàlla, ñu ne dafa mel ni dañ leen laaj waaw yéen sant Yàlla da ngeen yaakaar ne wax rek la, nu ngeen di sant Yàlla? Ñu ne comportement la, mooy yow rek leen di jaamu. Dégg yaa ngi dégg li ma bëgg a wax? Maanaam boo àggee foofu ci néew boobu day mujj fatiha bi yëpp sant Yàlla. Do alhamdulilah rabbil alamin rek mooy sant Yàlla, maliki yawmi diin sant Yàlla, iyyaka na'budu nag fa la sant Yàlla gën a feeñee. Waaw, puisque kooku mooy axe bi yor fatiha. Foofu nag la Cheikh Hadj Malick di tërbiya taalibe yi. Ah way, xam nga ñu bëri dañu fa ne kër Alhaaj Malick mu tërbiya maam Buubu Jaw ci muqaddamu Cheikh Hadj Malick yu mag ya àndoon ak moom ca njarnde la bokk. Waaw, foofu la. Waaw, mooy samanitul xuruf. Sama sëriñ ba sëñ Malick Sène mu ne ma booy mën a xam naa ne moo tee asamaan ak suuf. Waaw, mais iyyaka na'budu rek doy na. Waaw, ah de du lim du affaire man gis nga lim c'est après. Non, avant def da ngay am sëriñ d'abord. Bu la joxee xam nga Cheikh Hadj Malick du tëb rek dal ci iyyaka na'budu, da ngay ñëw mën la Yàlla rek mooy dara, lu dul Yàlla du dara. Loolu mooy première étape. Mais contrôle bi muy contrôlé ba xam ne jaxasoo na ak sa deret, loolu mënuloo ko xam feneen. Nga dem di ko wax ci olof nag di ko répété ba mu jaxasoo ak sa deret, moom moo lay wax ne léegi jaxasoo na ak sa deret. Moom Cheikh Hadj Malick ngeen soog a bàyyi étape boobu ngeen dem ci léegi. Waaye nag attention, boobu boo ci continuer da ngay gaañu de, lu ma daraal muy dara de. Moom Yàlla waxoon ne moom rek mooy dara, dara lu dul moom doo dara. Mais attention, ci biir yi nekkul dara, bu ko ci neex mu samp la def la dara, te soo ko weddee moom ngi weddi. Nit Yàlla yi dugg ci, buuri addina yi dugg ci. Nga am na domaine yooyu boo ci fekkee buuri addina mu caw la te kenn du ko faj ak sa wilaya, fekk sa ñàkk dégg Yàlla moo ko indi. Maa tax mun la attention, bële fanaaw la, mais deuxième étape bi baqaaw la, foog nga delsi. Moo tax bële ba mu ci yóbboo mag ñi ci njar ne ba ñu saaraan, dañu mujjoon di jóge ci kaw garab yi di cëppeelu di wàcc naan barke Alaaji Malik te dara du leen dal. Ñu dem ba yàgg romb ci lu jàmbur, roof ci seen loxo muy baax, ñu dindi yiñ ci soxla lekk. Cheikh Hadj Malick xam ne lii taxu koo jóg, mu ne kaay leen ma yóbbu leen Ndar. Waaw, loolu lay bari. Mu ne bu ngeen demee Ndar nga xam ne garab amu fa, ba ngeen yéeg a wàcc, ma fexe ba miinal leen ngeen miin sañse. Tàkkusaan bu dañu toggal leen ganaar, bés bu ngeen ko amul da ngeen tal nu ngeen wutee ci ganaar lu bokkul ak di jéem a def ay kéemaan. Ci lay soog a jógee yow nag ngeen wàcc ci iyyaaka na'budu. Am dugg nag mooy fatihatul wusta. Fatiha dafa am axe, maanaam fatiha dëgg-dëgg mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in.
Jeex na. Ah, saa waay da am na fu mu goor. Waaw, am na ci luñ goor. Waaw, bu ngo ñoom Mansour Ndiaye ko xam. Non.
Cheikh Abdou doon na ko wax ci yoon.
Yamar kiij bi la, dafa am ci nit, am ci bato. Nekk wali. Xam nga nit ñi dañ foogoon ne wali ay nit ñoo ko war a nekk. Sëñ Maalik ne déedéet, l'islam bi yëpp, jullit yëpp la Yàlla bëggoon ñu nekk wali suñ pratiquer islam. Waaw, sant te nit ñi xamuñu woon loolu. Waaw, l'islam dafa ñëw pour yéegi niveau yi. Waaw, ñëw bàyyi fi ñu nekk yu suufe yu tuuti yooyu ñu yéeg. Waaw, te mu départ Fatiha rek tudd boppam, tudd sax yonent bi, dafa ne cant ñeel na Yàlla. Te mboolem xaaj cant yi la wax. Waaye cant waxoon nañ leen ñett la. Pratique bi dëgg nag mooy iyyaka na'budu. Waaw, benn la. Waaw, boo jàngee ci sa turu borom yaa ngi sant sa borom. Waaw, fekk wu fi gis nga tey gouverneur bu ko Abdou Diouf yebale muy jàng benn lettre, dafay wax ne maa ngi koy jàng au nom de Abdou Diouf. Mais loolu lu mu ci jublu nga fa fonk Abdou Diouf. Waaw kay, boo ne maa ngi jàng iqra bismi rabbika, fo nga bàyyi turu ñëpp di jàng ci sa turu borom, c'est parce que xam nga sa borom rek moo fi nekk. Wax boobu rek sant Yàlla la. Waaw, kooku noonu la. Moo tax bi may wax ci Faatiha dama waxoon ne Yàlla dafa ne dafa wàcce alquran. Xam nga livre bi su ma ko téye nii, ma nekk ci kaw di la ko jox nii, yow fooy téye? Voilà, fii mooy ci suuf. Bu doon dañu bind Faatiha alhamdulillahi rabbil alamin ba ne wala daali na, kon ci wala daali na nga jàpp, yow xam nga fii. Soo bëggee yéega del si ci man, da ngay commencé yow, da nga koy inversé. Wala daali na ngay commencé di yéeg, da ngay njëkk a fexe génn ci réer yow. Boo génnee ci réer jàng ba noppi, nga fexe bañ a def lu wuuteeg li nga jàng, mooy xayril maxdubi alayhim wala daal. Ñi Yàlla mere mooy ñu jàng ba noppi di violer loi yi. Nga mucc ci ñàkk appliqué, nga soog a bokk ci ñi Yàlla defal xéewal, siraatal lazina an'amta alayhim. Yàlla bu la defalee xéewal jubbanti la, ihdina siraatal mustaqim. Su la jubbantee faw nga jaamu ko, faw nga dimbandikoo ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Soo ko jaamu dëgg-dëgg te gisuloo ci sa bopp, xam ne moom moo la dimbale, faw nga xam ne moom rek moo fi nekk, maliki yawmi diin, arrahmaani rahim, alhamdu soog a taxaw. Moom mooy terminus bi ci ñun, ci ñun. Moo tax yonent bi ne alquran buum la boo xam ne benn cat bi Yàlla moo ko yor, benn cat bi ñun ñoo ko yor. Yàlla ngi ci alhamdu, ñun ñu ngi ci wala daalina. Léegi nee na boo bàyyiwul Yàlla dina la xëcc ba foofu. Loolu moo tax nag mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dafa ñëw pour firi dëgg-dëgg cant gi, mu bañ a nekk ci wax waaye mu nekk comportement ci yow. Moo tax mu ne dafa mel dafa am ko leen laaj ne kayfa tahmaduni, Yàlla dafa leen wax nu ngeen may santee, ginnaaw wax ngeen ne sant ngeen, mu ne ñu ne ko iyyaka na'budu. Léegi cant comportement lay doon, dañuy jóg jaamu la. Jaamu googu léegi mooy nekk sant Yàlla boo xam ne nekkatul waxu kese kese, waaye day boole wax, ndax booy julli fokk nga jóg tudd Fatiha muy wax, foog nga rukkoo, foog nga sujjóot, même rukkoo bi ak sujjóot bi sant Yàlla la. Noonu ngay dem nag ba xadaratu salaat yi. Xam nga ñaari étape rek moo am, jamono bi ngay nekk ci julli ak jamono bi nga génnee ci julli. Léegi l'islam nag dafa bëgg boo génnee ci julli nga continuer yor comportement bi nga yoroon bi nga nekkee ci biir julli. Lu dul yu néew rek, sañ nga lekk, sañ nga kii, mais ni nga bàyyee woon fen bàyyi ah waat moom laa wax, mais bii moo koy couleur ba lekk bi mujj nekk jaam Yàlla. Mais xam nga booy julli sañ loo lekk, mais boo génnee julli gi may neen la nga lekk. Mu dellu ci li nga wax nag, Limaam Ghazali ne balaa nga àgg ci Yàlla fokk teewlu bi ngay teewlu ci julli nga teewlu ko booy lekk. Waaw, moo tax sëñ Maalik daf daan wax ne Yàlla su amoon beneen tur bu dul Allahu ataam lay tudd, ñam lekk. Waaw, ñu ne ko foo ko teg, mu ne Yàlla moo wax ne fal yanzur linsaanu ila taami, na doom aadama xool li muy lekk. Boo xoolee li ngay lekk da nga ci xam sa borom. Mu ne lu mu ci teg moom Yàlla, inna la ci teg. Au lieu mu ne xoolal ñam wi, au lieu mu ne ñam wi nangam décrire ñam wi, dafa wax ne xoolal ñam wi rek daal di tudd bopp. Loo dégg foofu?
Ok, dégg la fal yanzuri linsaanu. Ah oui, am Alaaji Abdu bi mu sañcee jak saa saalu, dafa am benn waay bu sàcc mburu mi. Boobu sëñ Habib ñëw na, ñu ñëw wax ko ko, mu ne waa bàyyi leen ko, mburu dootu ko reggal. Waa ji su lekkoon 300 saaku mburu du regg, ceeb lay lekk wala leneen soog a regg. Kon ñam du reggal. Yàlla muy dugal secret ci ñam bi nga mën a regg. Moo tax bi mu dégagé ñam rek mu roof boppam. Bu dul loolu it ñam yi pour mu nekk ñam foog Yàlla bokk ci, ndax jiw bi nga dugal ci biir suuf, yow xam nga ne yow mi ko dugal ci suuf mënatoo ci dara. Moo tax Yàlla dafa ni fal yanzuri linsaanu ilaa ta'aami inna sababnal maa sabban. Mu jële ko ci départ bi, mu ne bu dara man maa sotti ndox mi, yemuma ci sotti na su ma saxaax na lar dañu xar suuf si. Suuf si boo xarul gàncax bi du génn. Suuf ni mu diisee buñ ko bàyyi woon ak gàncax bi, ndéem néew yi la té mënuñu génn. Non, kon nag Yàlla nee na ko ci ñam la feeñ. Boo demee ci misaabu raxma mu ne ñam bu nekk balaa nga koo lekk dana jaar ci 70 étapes. Ñam boo gis nag, boo xamee boo xamul, bañ ko jiyeeg mu saxeeg góob ko wàcc 70 étapes mu soog a agsi ci yow. Te toq taw buy wàcc malaaka goutte par goutte de, goutte bu ne malaaka koy wàcc. Loolu kenn ku dul Yàlla mën na ko. Loolu moo tax nag mu ne kon dëgg dëgg sant Yàlla bi moom foofu la nekk. Noonu la ko farde ba bési tey, lu mën lekk ci mburu moom du regg, yàq nañ ko ci ay sirru. Waaye sirru bi moo day. Loolu li ñu ciy jàngee rek mooy ñam du reggal. Maanaam ci tawhid boo gëmee ne ñam yi moo la reggal, gëmu ko Yàlla. Moo tax ibaadu yu problème boobu leen xamagul ma leen sonal. Boo gisee ñu naan téere bokkaale la, mais téere bu nekkee bokkaale, ceeb bokkaale la. Xaway boo gëmee ne ceeb bi moo la reggal, bokkaale nga. Yàlla moo la reggal ci jamono bi ngay lekk ceeb bi, bu ko neexoon mu rocc ci sirru bi. Waaw, firnde bi kañ safara si lu tax lakkul maam Ibrahima. Soo gëmee ne safara mooy lakki, gëma ko Yàlla. Safara mooy lakki, mu dana lakki su ko ci Yàlla seetaane. Paaka bi bu la daggee dafa neex Yàlla. Maam Ibrahima bi mu dawalee paaka bi ci baatu maam Ismaayila daggul ba yëpp jeex. Moo tax du ñu jël rek am point yu ñuy visé naan téere bokkaale la, puisque waa ji dafa wéeru ci téere bi. Ah déet, moom kañ mbub mi nga sol nag. Laa laaji bu saa waxoon ne imaamu Makka bi bu ko fi defatee dañ ko toroxalaam, bu ñu fontoo. Weeri sole yi ngeen di sol, lu tax ngeen di ko sol? Est-ce que Yàlla mënul aar sa bët ba naaj bi du la def dara? Waaw, mbub mi nga sol bu neexoon maam Adama bi mu nekk ak maam Xawa àjjana amuñu woon mbubb, te kenn du gis awray kenn. Yàlla mënul loolu ba léegi. Ah voilà, lu tax ngay sol mbubb nag? Kon nag yëf yi naxante la. Loolu moo tax nit ñi war a tey ci yu bëree bëri. Nee na muy cant Yàlla goo xam ne day lënkaloog jëf sa jëfi cër yëpp nag ak jëfu xol bi. Waaw, mu bañ a yemati ci wax. Moo tax ci iyyaka na'budu ci la Fatiha taxawee dëgg dëgg nag. Moo tax alfatihatul wusta. Waaw, waaw, bu baax. Waaw waaw waaw, yooyu dafa am de. Yëpp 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 loo gis rek dafa am secret bu ci Yàlla def. Léeg-léeg sax nga dégg ko naan waaw man leen takk Alxuraan mais mënuñ takk li ci des. Wérul. Lépp daal loo xam ne nit nee na la lii secret nangam nangam, bu la neexee nga takk. Jeex na. Dëgg la. Mais ci garab la. Jeex na.
Man daal seede naa man moins 2 mois avant le décès, avant Sëñ Abdou génn àddina, toog naa ci biir néegam, ñu toog nii, moins 2 mois avant mu génn àddina, ñu ngi amee fas bi.
Ah waaw.
Sëñ Abdou, benn fas comme fas yi ñuy takkal xale yi Dafa wàcc, mu delloowaat ko nii.
Fas yi, waaw, dëgg la.
Et genre affaire yooyu il a souvent eu.
Waaw waaw.
Moi, je l'ai souvent vu mu takk.
Mais maam Ablaye daawul nëbbu ponkali téere. Maam Ablaye fu ñu ko fottu téere yaa ngi nii di daanu ci kopp comme ne xaadir yi def.
Moom pour moom dynamo la quoi, dynamo nga koy jàppee, doo ko jàppee ni loolu moo lay faj.
Déedéet, Yàlla, mais Yàlla dafa am fu muy jaar. Yàlla, aywa, Yàlla kenn du xës rek daanu ci kaw.
Maam yooyu.
Bisimilah sëriñ.
Kon léegi leer na, comme léegi xam nga ne
Jox bande bi tey man
Non, incha Allah.
Bañ
Incha Allah bi moom moo war a la jël.
Man may borom.
Bi moom du ma ko joxe.
Benn la rus wax rek.
Bu ko ñu fokkatiwul daal.
Man kay du sama neewu ci woon. Non, day ñëw nangu yi ci def. Dégg nga, nee na Yàlla leeral na ci suratu Taxaabuni wane sant Yàlla. Li tax Yàlla yeeyoo ko mooy wax na ne lahul mulku wa lahul hamdu. Yàlla moom moom nguur, moom moom cant. Li tax mu jiital ne moom moom nguur, moom dong moom nguur, maanaam cant buur moo ko moom. Waaw, nit moo tax te Yàlla rek mooy buur. Buuri addina yi xam nga duñu buur. Dafa am benn nit Yàlla dañ ko laaj lu tax buur du jub, mu ne dafa jël tur bu moom. Buur turu Yàlla la. Mbindeef mu bu ko sàcc nag foog Yàlla nattu la wane ne tur wi yelloo ko. Waaw, moo tax buur foo ko fekk du jub. Moo tax wolof yi daan wax buur du mbokk, buur du xarit, ndax day déraper toujours moom intérêt man moo ko gën a lépp loo gis ci àddina. Waaw, loolu ko waxin la rek, waaye muloo ko amul buur dëgg-dëgg. Ah, Assane de bu ne woon buur du dee tey, xam nga ne. Waaw, dañ koy wax Yàlla toujours day fekk si nit ñi ci seen niveau. Xam nga lay wax arhamar rahim, ki dàq yërëm ñi yërëmaate, mais en réalité moom doo nga moo yërëmaate de. Nee na comme nit ñi yaa ngi gis mu mel ni di yaay yërëm na doob, mais en réalité Yàlla téeméeri yërmande la am. Benn yërmande bi la séddale jaam yi ñu yërëmante seen biir, mais moom bosam la de. Bi jaam yi yërëmante moomuñu ko, moom moo ko moom. Mu dellu ci liñ doon wax, moo leen bind, bind li ngeen di jëf. Du bu la neexee rek nga yërëmaate de. Moom yëpp. Mu ne te ñaar yooyu yëpp moom moo ko moom. Boo gisee nee na Yàlla ci arab, Yàlla waxul al mulku lahu, nguur gi ñeel na Yàlla, waaye dafa ne lahu ba noppi wax al mulk. Moom dong moom nguur, moom dong moom cant. Moo tax ñaar yi boo ci jox nit rek xamal ne sens figuré nga ko jox, waaye joxoo ko sens propre bi. Nee na moo tax am na benn nit Yàlla dañ ko laaj article défini bi nekk ci alhamdu. Xam nga article défini ci arab al boobu dafa bëri lu muy dox. Ñu laaj ko nag ci alhamdu boobu lu mu fi dox, ndax xeetu cant Yàlla lay firi wala dafa am cant Yàlla bu ñu tuddoon bu yàgg mu di ko fàttali. Xam nga ci arab boo bëggee wax ne romb naa benn waay, waa jooju ma romboon moo fi jaaraat, waa jooju boo ko tuddaat ci arab il faut nga indi article défini bi. Boo demee ci suratul muzammilu, Yàlla ngi wax ne yebal na ila Firawna rasulan, daf ko tenwin benn yonent, leeralul kan la. Mais bi muy waxaat di ko reprendre dafa ne fa asa firawnu rasula. Foofu moom du am ñaari masque, day am alif ak laam, puisque boo ko tuddee ñaari yoon def ko nekki ñaari masque, kon ñaar ñi bokkuñu. Gis nga fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, ñaari jàppandi yi bokkul, ndax ñaari yëpp amul al. Te usru nag baatu usru bi ñaari yëpp dafa am al, kon benn bi la. Ci la yonent bi wax ne lan yaxliba usrun waxidun yusrayni, benn jafe-jafe munul not ñaari jàppandi, te ci aaya bi la ko déggee. Waaw, benn jafe-jafe moo am, ndax ñaari usru Yàlla tudd ci alam nashrah yëpp dafa am article défini, kon benn bi la. Soo ne sama oto ba moo fi jaar, romb naa sama oto ba, sama oto bee fi jaar, benn oto bi la. Mais soo ne romb naa benn oto, jënd naa benn oto, oto ba nga romb ak ba nga jënd bokkul, ndax ñaar yëpp c'est indéterminé. Dégg nga wax bi? Fa inna ma al usri yusran, al usru dafa am taara alif ak laam, muy article défini. Mu reprendre ko ne inna ma al usri yusran, mu ama taara, kon jafe moom benn rek la. Yusran nag moom ñaar yëpp dafa nekk indéterminé, kon ñaari jàppande yi bokkuñu. Waaw, moo ko gis nga boobu benn yoon bi la. Moo tax bu njëkk bi dafa am article défini, bu ñaareel bi amu ko, mais benn bi la. Bu ñaareel bi dafa ñëw di la leeralal lan mooy yoon wujj bi, mooy yoon yi gaa yi def defal xiiwal. Waaw, moo tax ci arab boo tuddee baat mu am article défini, nga tuddaat ko amul article défini, benn bi la. Soo defee contraire bi nga tudd ko amul article défini, comme rasulan bi ma doon wax, nga tuddaat ko def ci article défini, benn bi la. Yonent Yàlla Muusa la Yàlla wax ebal na ci Firawna rasulan fa asi Firawnu rasula, du ñaar, benn bi la. Loolu nag lay wax noonu nag. Non, arab dafa compliqué de. Moo tax ku jàngul bayaan arab na ngi firi alquran. Matière bi ngay jàng après grammaire moo lay wax lu tax lu nekk arab def ko noonu, lu tax mu am article défini, lu tax ñu def ko ñaari ma, Lu tax nangam, lu tax nangam, lu tax ñu jiital baat sàngam, iyyaka na'budu, lu tax waxul na'buduka, ñu ngi lay jaamu. Xam nga moo gën a gàtt, mais ñu ne iyyaka bu boobaa yow dong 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 lay firi, te boo noon na'buduka mën naa am nga bokk ci leneen. Waaw, loolu moo tax nag dafa xóot. Boo gisee ñi bañ traduction, mooy ki nga xam ne jàngul arab ba mu xóot, moom du mën génne sew sew yooyu. Pour moom lawul mulk ak mulku lahu yëpp benn la, te ci arab du benn. Boo ne ël mulku lahu, nguur gi ñeel na ko, mën na am keneen am na nguur, mais ne boo ne lahul mulku nag, jiital lahu bi, mooy moom dong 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 moo am nguur. Moo tax ñu naan traduction boo gis ni ngeen ko waxee ci tubaab day trahir, xaw ma day tromper, xam nga ngeen ko waxee. Waaw, moo tax traduction wóorul. Am na ñu dem sax ba ne bind traduction dagan na nga firi alquran ci langue bu la neex, mais bind bi xaraam na. Waaw, day des ba mu waaw verbalement.
Verbalement bu boobaa boo juumee mën nañ la baal.
Waaw, te kenn xam nga kenn bindu ko, boo ko bindee day continuer.
Même traduction verbale bi sax, bu ko toppee ba topp dafa war a am ndigal.
Dëgg la.
Parce que su ndigal taxawul, su wérul, mooy indi ñàkk explication yi.
Bu mat yi, waaw, dëgg la.
Parce que léegi ni nga traduire lawul mulk ak mulku loowu bokkuñu. Ki nga xam ne amul ndigal ci tekki, même bu fekkee ni jàng na bayaan ak ay aroot ak yooyu yëpp, même bu jàngee nawu grammaire jàng ko, ni mu koy génne du bokk.
Dëgg la, loolu moom am.
Wala mu génne ko mu nekk génne bu dëgg.
Waaw.
Jaam bi jël ko utiliser ko fekk du noonu.
Dëgg la, loolu it am na. Waaw, loolu mooy premier.
Gàllankoor day taxaw daal.
Waaw, condition bu njëkk ci firi alxuraan mooy da nga ci am ndigal. Boo gisee liñ doon junj ci sëñ Aman Njaay, jàng na fànn yëpp, way na benn way ne mboole matière yi sama suufu óom bi laa ko teg. Mais boo ne ko ñu firi alxuraan, benn yoon la mu si firi alxuraan ci dundam sax far, te dañu dem ba Tiwaawan, El Hadj Abdou jox leen ndigal, ñu soog a dellusiwaat firi. Dundam yëpp benn yoon lu ci mës firi, ñaareelu ko, ndax xam diisaayu alxuraan comme li nga wax, day aajoon ndigal lool sax. Kooku moo manqué ibaadu rahmaan yi effectivement, ndax boo amee ndigal da nga mën a firi alxuraan dëppale ko ci sa jamono. Jamono leen wax nag, waxuñu li nit ñi bànneexu bakkan leen di wax jamono te bokkuñ. Waaw.
Ci zahir sax avocat yi plaider tribunal dañu am.
Dañ am ndigal, am na ñu leen dàq jàng droit, dëgg la.
Dem def stage, ñu délivrer leen ijaaza et loolu moom mooy seen ndigal.
Dëgg la.
Vous êtes habilité yéen les
Pour plaider, dëgg la.
Parce que professeur d'université bi mënul def.
Mënul def loolu te moo leen ko jàngal kat.
Donc am nañ ndigal.
Te bu wàllu yàlla nag moo gën a diis. Moo tax wali bu mag mooy Abul Abbasul Mursi, mooy sëriñi Limaamul Busiri bii ngeen di gis. Gis nga léegi rek la nit di nekk borom xam-xam te doo am sëriñ. Busiri ci tariqa Chazili la nekkoon. Boo demee seen réew, jàkkaam ak jàkk sëriñam benn mbedd moo fi doon seen jumaa, benn mbedd. Moom moomu Abul Abbasul Mursi nag, wali bu mag boobu moo daan wax ne su ma toogee benn cer si gisuma yonent bi, damay jàppee sama bopp comme yéeféer. Maanaam maqaama xutbaani bi la junj. Xutbu boo gis du teqali koog yonent bi benn cers, buy nelaw ak bu yeew ak yëpp. Moom moomu nag moom moo wax ne al boobu article défini bi nekk ci alhamdu, nee na am na ñuy wax naan al bi xeetu cant yi lay wax, waaye nee na moom du ko firi xeetu cant yi. Dafa am sant bu yàlla santoon boppam te booba dara amagul. Nee na boobu cant nag la ñu yàlla di fàttali. Te boobu la Cheikh Hadj Malick junj ci xutba jumaa mu ne alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yahmadu hamid. Maa ngi sant yàlla cant goo xam ne bokkul ak cant mbindeef yi, déedéet, sant ba mu santoon boppam moom yàlla te booba kenn santagu ko, maanaam kenn existé wul sax ba di ko sant. Xam nga boobu cant yàlla du am commencement, du am fin, ndax yàlla mi ko wax amul commencement, amul fin. Boobu cant yàlla moo ëpp doole ci sant yàlla, ndax du sant yàlla mbindeef, moom day continuer. Yàlla lépp lu mu def nag day continuer. Mag ñi dañ daan wax ne dara yàlla taxawul, maanaam yàlla su la xasee wax ne ni'mal abdu diw baax na, bul foog ne fa la yem de. Boo demee ci pays ba ni'mal abdu boobu dafay continuer ila yawmil qiyaamati, di dem ba bis penc di continuer, kenn xamul fu mu yem. Waaw, yàlla dara taxawul, yow yaa dul xam rek. Moo tax même boo jaamu yàlla su la ko nangulee, ay malaaka ñooy lay remplacer yow, continuer jaamu yàlla bi ñu koy bind ci sa tur. Amin bay seen wujud sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mag ñi daan wax ne li ngay jaamu yàlla yëpp li ci yàlla nangu rek moo ci compte nag. Mooy ndax yàlla yëg na ne jaam yi dañu lott ci mën ko sant dëgg dëgg sant bi mu sant boppam moom. Mu bëgg a dimbale jaam yi nag, wax leen moom nan la sante woon boppam, muy alhamdulilah boobu.
Ndax moom santoon na boppam te booba kenn nekku fi ba di ko sant. Moo tax wali boobu mu ne moom seede na ne article défini boobu cant gu njëkk googu Yàlla santoon boppam la ñuy fàttali. Ñu ne ko waaw, foo sukkandiku? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lu nuroog li ma wax. Moom ngeen gis Maodo wooy ci Taysiir, la nuxsi sanaan alayka kama ala nafsika qad asnayta Yàlla. Yonent bi dafa waxoon allahuma la nuxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Yàlla yow buur bi ci tur yi rafet yeeg melokaan yëkkatiku yi, ne la wóor ne nangu leen ne mënuñu takk tagg wi nga tagg sa bopp. Moo tax comme mënuñ la tagg nag ni nga taggee sa bopp, ñu ngi lay ñaan nga yéegal tagg wi ñuy tagg, nga yéegal ko ci sa tagg wa yow, ndax mu bañ a am limite. Nee na am na sang sufiyanke yoo xam ne ñoom dañu wax ne alhamdulillah li mu tollool mooy alkibriya lillah. Waaw, boo ne cant ñeel na Yàlla, wax nga ne kon màgg ñeel na Yàlla. Nee na ndax Yàlla wax ci alquran ala luwal xalqu wal amru, ñaari aalam ñoo am. Boo bëggee tënk aalam yi, dafa am lu ñu aalamul lamri ak aalamul xalq. Lu mel ni malaaka yi ñoom jurante wuñ, xam nga ñooñu ci aalamul lamri leen nekk, kun fa yëkkun rek ñu nekk. Ñun rek dëgg la kun am na ci, mais pour ñu am il faut dañuy jaar ci ndey ak baay. Loolu mooy différence ñaari aalam yi. Mu ne moom ñaari aalam yëpp nag moo ko moom. Moo tax boo seet dëgg-dëgg ñu ci Yàlla yi ñu ne Yàlla moo sant boppam, moom mooy ki ñu sant. Mboolem loo fi gisati nag nee na mbiru Yàlla la. Kulla yawmin huwa fi sha'nin. Sha'nu ñu ne mooy plan bi nga bind yow, yéen entrepreneur yi.
Waaw, xam nga ci ban bi passé wax nga sant ak gërëm ak ngërëmaat.
Waaw.
Bon, xam nga néew na nga dégg ñu ne diw daa sant bopp, mais di nga dégg ñi dañuy ñaan par exemple Yàlla Yàlla gërëm diw, Yàlla Yàlla gërëm. Waaw, nit ki ne nag moom par exemple lu ne man maanaam par exemple ku mel ni Cheikh Abdou Aziz, xam ne amul benn sikk du am benn sikk sàkk, mu ne Yàlla nee na gërëm na diw.
Waaw.
Kooku war na, parce que loolu nga ñun ñëpp dañuy ñaan, ku ci nekk dangay ñaan par exemple Yàlla na Yàlla gërëm ñaan bu rëy la.
Waaw. Radiyallahu taala anhu, mooy loolu li firi.
Waaw, loolu nag moom bu par exemple Yàlla bu gërëmee nit, loolu Yàlla bu gërëmee nit par exemple Yàlla bu gërëmoon tey par exemple Mansour Sall, Yàlla bu Yàlla sëñ ab muy jottali ko Mansour. Waaw, loolu lu muy tekki?
Ay degré la de. Déjà moom mucc na, non seulement mucc na, mais am na lu dàq àjjana. Ci Haj Malik dañ ne ko ndax kuy parparloo dana dem àjjana? Mu ne xaw ma ndax dana dem àjjana de wala déet, waaye la dàq àjjana du ko mos. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne wa ridwaanun minallahi akbaru, ngërëm lu bàyyee ko ci Yàlla ak lu mu néew néew. Gis nga foofu ñaari masque ci arab foofu li muy firi néew lay firi. Wa ridwaanun, waxuñu arridwaanu, andi woon article bi. Wa ridwaanun, ngërëm su tuut lu mu néew néew minallahi bu bàyyi ko ci buur Yàlla moo gën àddina ak li ci biir, moo gën àjjana sax far. Gis nga Saaj Malik ne loolu kuy parparloo doo ko am. Ay martaba ci biir Yàlla gërëm bi muy gërëm jaam yi sax yemuñu ay degré. Maanaam ngërëm li mu gërëm saxaaba yi yemul ak ngërëm li mu gërëm ñi dul saxaaba. Ngërëm bi mu gërëm Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yemul ak ku dul Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Te ñëpp waaw, ñoom dañoo xam koy sant, da ngay sant Yàlla ba pare nag nga gërëm sa sëriñ.
Waaw, ñuy sant seen sëriñ nag.
Moo tax Cheikh Hadj Mansour bi muy gërëm Cheikh Hadj Malick waxul ne alhamdu de, dafa ne sukurul wasaa'it waajibun, gërëm sa intermédiaire yi kooku farata la, farata la.
Intermédiaire borom bi.
Waaw, sukuru nga yow foofu da nga leen di gërëm. Mu ne sukurul walidayni wa antal walidul baru yaa ustaaz Sindi, yow Cheikh Hadj Malick waaleykum. Waaw,
Yaa ustaz Sindi.
Yow yaay ustaaz bu am fit bi, bu ñëwee bi. Ndax Cheikh Hadj Malick fi mu jaar ku ñëwul du fa jaar. Kajoor moo gën a dangereux. Waa Abdas Mbaye lu mu bëgg la day antal walidul baru yaa ustaaz Sindido. Déedéet, dafa Alaaj Mansour ko way. Déedéet, sukkur déedéet, dafa bu ma woyloo. Dégg nga, bu neex la te yu rëy la ca wax nag. Xam nga Alaaj Mansour baayam rek la xam, amul beneen sëriñ. Ñetti façon sëriñ ñëpp ci baayam la jàng ak tarbiya ak tarqiya. Moom rek ku am ci doomi Alaaj Maalik nag, ku dul moom jaar nga ci loxol keneen. Waaw, sëñ Babacar góor gi ci mbir ki laa nu mu tudd Alaaj Mor Xuja Si moo ko jàngal alquran, kon jaar na ci loxol keneen.
Am na góor gu ñu wax Malick Ngom ca Richard Toll, jàngal na ko aslëf ci alxuraan, jàngee na Ndar ci ñeneen, mais Sëriñ Mansour nag xamul keneen moom mosul.
Fànn boobu ñuy wax ni que taxaw sa baay mënula tarbiya, exemple El Hadj Mansour waxul leen que ni
Non, dañu déggul wax bi. Dañu la wax ne Cheikh Alaaji Abdou dafa wax ne mënuñu jëriñu ñun ci Cheikh Hadj Malick, ñun doom yi, lu dul ñu fàtte njureel gi. Maanaam fekk ngay doxal affaire yi mooy sama baay doo dem. Waaw, mais waxuñu ne baay mënul tarbiya doom, loolu moom loolu waxu caaxaan la. Soxna Fatima yonent bi ko tarbiya, bi mu fi jógee moo toog ci xutbaan yi, moom rek moom mas a nekk jigéen bu nekk xutbu, ndax du gis mbërëg. Jigéen du nekk xutbu mukk.
Xale bi nekk ci moom mu nekk xutba ne moom mooy jëm yeneen xam sëñ Malick Guèye bi mu sañ ci këram Cheikh.
Mais daf ko sant rek, yonent bi feeñu ko ànd ak soxna Fatima. Waaw, di ko présenté. Nee na mu ne ko exactement soxla woon naa la ndax am naa gat dama am muskil lu ma jaaxal. Waaw, mu ne ko dañu wax ne xam-xam moo ëpp doole. Waaw, ñu ne soxna Aïcha ni ñu koy déggee dafa mel ni moo raw ci jigéen ñi, te ñu wàññee ko wax ne soxna Fatima moo gën ci jigéen ñi, loolu lu mën a demee. Yonent bi ne ko ñooñu dañu déggul soxna Aïcha.
Réew yëpp.
Waaw, bis boo amee, waxuma la ku la yilif de, boo amee ku yem ak yow nekkatoo yàlla. A tax yàlla di prise naan walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle.
Réew yëpp.
Alamin mboolem xaaj cant yi aji sax la ñeel buur bi ñuy wax yàlla, moom mi nga xam ne nag rabbil alamin nee na mooy borom mbindeef yi. Baatu rabbu nag wolof xaw ko mën a firi, amul làng bu ko mën a firi sax. Loolu bokk na ci secret yi tax alxuraan wàcc ci arab. Xam nga ñu bëri dañu foog ne li tax alxuraan wàcc ci arab par hasard la, te loolu mooy erreur bi gën a mag. Par hasard bi mooy dañuy wax ne yonent bi lim nekk arab moo tax yàlla wàcc alxuraan ci arab. Déedéet, maanaam arab mooy langue bi gën a riche ci langue yi. Arab ak latin ak grec ñoom ñooy jur langue yi ci def. Boo gisee ñu ne daganul ngay julli di firi fatiha ci wolof, mooy boo doon julli di firi fatiha ci wolof, sens maanaa yi nekk ci biir fatiha yëpp doo ko mën a indi ci wolof. Ndax baatu rabbu bi xam nga ñun borom neen koy firee, te baatu rabbu gën na yaatu borom. Baatu malik, malik mooy firi borom. Moo tax nag baatu arab riche gi mu riche moo tax alquran du dagan ngay julli di ko wax ci beneen langue, ndax kon kaamil bi day wàññeeku. Te bu firi mi leeree da nga xam ne baatu rabbu kenn mënu ko firi ci benn langue andi ko ci benn baat bu dul arab. Mu ne baatu rabbu ci cosaan li muy firi, am na ñoo xam ne dañ ko defoon masdar muy firi tarbiya. Tarbiya mooy yar. Alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi allazi alaahu mawlaahu. Lan mooy baatu tarbiya nag? Tarbiya mooy nga fekk dara commencé ak moom fa mu war a commencé ba keroog muy mat àgg ci perfection, li ngeen di wax ci tubaab perfection. Perfection bi nag mbindeef yi du ñu yem. Xam nga bu fekkee ne dañu ne dañuy tarbiya kenn ku nekk ba nga àgg ci sommet bi, ñu bëri dañuy foog ne loolu day tax nit ñi yem. Mu ne déedéet, du tax nit ñi yem. Kenn ku nekk prédisposition yi yàlla def ci yow ba nga ñëwagul fii, na nga toll nag noonu ngay matee, waaye du tax nga yem ak ki ci des. Loolu ni ñu la koy misaalee, maanaam tey boo andee kaasu ataaya, andi kaasu café, andi booli, andi paan, kenn ku nekk bu ñëwee nga yor sa robinet da nga koy duyal ba mu feesle, bu feesle nga bàyyi. Xam nga waa ji feesle na, borom paan bi feesle na, ku ne feesle na, mais yemuñu. Waaw kay, noonu la mbindee fi mel nag ñoom.
Kenn ku nekk Yàlla ba mu la bindee am na loo mën a ëmb ci sa xel.
Waaye bu ci ëppale nag moo ëpp lépp.
Waaw, yaay ëpp lépp. Yàlla ba mu ñu bindee ca azal la defoon borom xel yu rëy, defoon borom xel yu tuuti, defoon borom wërsëg, defoon nangam yooyu. Kenn ku nekk nag dana la yóbbu ba nga àgg fi nga war a àgg ca kemtalaay na mu la defalee ca azal, prédisposition ya mu la defaloon. Bu la cay yóbbu nag ndànk ndànk la la cay yóbbu ngir bañ nga gaañu. Loolu mooy tarbiya. Boo gisee Seydi Malick mën ñëpp, mooy nit kenn du ko forcer. Nit ki boo bëggee tey tey mu àgg fa ca sommet ba, nee na dafay escanté wu. Am na nit Yàlla yu lay jéem a def tarbiya 3 fan, ñii naan tarbiya 6 fan, ñii naan tarbiya 40 fan, mais après daanaka ab dof ngay doon. Ah, ndax dañ ko deful ndànk-ndànk. Xale boo bëggee jàngal ko dox, mu bëgg a waaxu waaxu mag, fëkkastalu, daanu, damm, lu ne xaj na ci. Moo tax moom bu la koy defal daf koy def ndànk-ndànk, ndax noonu la ko Yàlla bëggee. Ndax baatu rabbu rek ci nga xamee ni ñi fi nekk kenn du ko forcer. Soo demee ci téere bu ñuy wax Misaabu Rahmati Rabbaniya, mooy téere bi njëkk a jàngale nu ñuy tarbiya nit ci tariqa bi. Mu ne nit ni ko Yàlla bindee étape par étape, bu bëggee àgg ci Yàlla it étape par étape lay jaar. Yàlla xam nga mënoon ni kun rek nga nekk nit, defu ko, daf la def toqan ci mel nii, ba yàgg nga nekk lumbu deret, ba yàgg nga nekk suuxu yàpp, ba yàgg nga nekk mu def ci yax, ba yàgg mu def ci ruux. Bu ñu la yóbbu ci Yàlla it noonu leen koy defee ndànk-ndànk, étape par étape. Nee na baatu rabbu boobu ci arab dañu wax ne raba asaxiru, yaru na xale bi, maanaam commencé na màgg ndànk-ndànk. Moo tax nit ci boppam même ci zahir buy màgg ndànk-ndànk lay màgg, ndànk-ndànk. Waaye nit ki du xëy rek nekk xale bu tuuti àgg ci 1 mètre 70, déedéet. Même buy màgg nit ñi duñ ko yëg ndax li mu nekk ndànk-ndànk. Nee na soo fa jógee nag raba boobu nekk sulaay si di cosaan bi, soo siddaa baa bi nag lay soog a nekk baatu tarbiya. Mi ne waaw, mais li ñu ci jaaxal baatu rabbil alamina bi, rabbi naat la, li ngeen di wax adjectif qualificatif ci tubaab. Ci lillahi bi ñu waxee ne cant ñeel na Yàlla, ñi nga xam ne xamuñu lan mooy Yàlla, ñooñu la Yàlla jàngal lan mooy Yàlla. Mu ne leen Yàlla su ngeen ko xamul, rabbil alamina mooy ki nga xam ne moo fi indi mbindeef yëpp. Non seulement moo leen fi indi, mais moo leen moom. Non seulement moo leen moom, waaye moo leen di toppatoo. Ni ngay toppatoo plante boo xam ne yow yaa ko jëmbat ci kër gi, bañ xar yi lekk ko, xam nga da nga koy ñag. Loolu yëpp mi ngi ci baatu tarbiya. Nee na ci réalité noonu la mel, ci forme bi Yàlla noonu la mel. Ñu werante nag ñoom waa bayaan ndax majaas boobu ñu jëfandikoo ci rabbil alamina dafa bokk ci majaasu xel. Xam nga ci arab li ngeen di wax ci tubaab sens figuré, dafa am sens propre, am sens figuré. Dafa am boo xam ne nag xel moo lay xamal ni lii sens figuré la, mais kenn du la ko jàngal. Mi ngi mel ni Yàlla wax ne ci alquran ne wasalil qaryata, laajal dëkk ba. Dëkk kenn du ko laaj, waa dëkk ba ngay laaj. Ku la ko jàngal sa xel moo la xamal ne doo laaj dëkk bi, waa dëkk bi ngay laaj. Mu am loo xam ne vocabulaire bi moo la xamal ne lii, vocabulaire bi moo la xamal ne jubluwuñ ci lii, suñ ci jublu loon lii du mën a firi lii. Lu mel ni baatu salaatu bi firi julli ci arab, avant diine ñëw daawul firi julli de. Salaatu ñaan bu spécial lay firi. Ba diine ñëwee leen di wax salaatu namm ci julli. Loolu vocabulaire boo jàngee arab xam ne salaatu ñaan la daan firi, nga ñëw fii ñu ne ak moo salaate taxawalee julli, da ngay daal di xam ne kon fii mënatu fi firi ñaan, ndax bu doon firi ñaan duñu wax taxawal leen ñaan gi, kenn du ko wax, kooku kenn mënu ko làkk. Nee na am na ñu ne masdar mi fii dañ ko jox maanaam ismu fa'il, mooy li ngeen di wax participe actif. Maanaam au lieu mu nekk masdar dafa nekk ismu fa'il. Léegi aji def nga koy firi ci arab. Rabbil alamina moom mooy aji yar yi mbindeef yi. Te su boobaa cosaanu rabbil alamina raabibun la woon, raabibun ñaari baa. Mais ci arab xam nga bu fekkee ne ñaari lettre dañu sosoo te nuroo, dañuy jël benn lettre bi shidda ko ci, mooy li ngeen di gis shidda noonu ci arab. Foo gisee shidda rek ñaari lettre la, muy raabun. Comme alif bi dafa sukkoon, te loolu leen tuddee sukkoon bu dee, baa bi moom itam shidda sukkoon, ñu ne ñaari sukkoon daje ñu rey benn bi ñu dindi alif bi, léegi mu des rabbu. Waaw kay, bu boobaa nag kon nekkuloon ci cosaan masdar, ismu faa'il la woon. Ñenn ñi ne leen masdar la woon, mais dañ ko firi prime ismu faa'il. Waaw kay, Muy firi aji yar ji mbindeef yi, mboole mbindeef yi. Xam nga ci tubaab li ngeen di wax univers, loolu mooy aalam. Léeg-léeg ci arab ñu wax ne rajulun baarun, raa bi day sidd baarun ndax baarirun la woon. Léeg-léeg ñu ne rajulun barrun, nee na noonu leen di waxee rabbun ak rabbun. Foore bu ñu Abu Xayaan noonu la ko waxee. Nee na ci ñoom li tax ñu gën a ànd ci ne ismu faa'il la waaye nekkuloon masdar, ismu faa'il bi dañu gis mu daaf maf'ulam, maanaam rabbil alamina cosaan li rabba la woon, rabba mu nekk fiilu maadi, rabba yar na moom Yàlla, al alamina nekk complément direct bi. Léegi nag dagan na ci arab ismu faa'il, xam nga day jëf jëf fiilam, li verbe bi jëf lay jëf moom itam, day am complément direct. Dagan na nag mu daaf ko mu nekk mudaaf ilayhi, mu mujj nekk léegi complément indirect. Mu ne wax ne sifatu mushabba yi léeg-léeg ñu laafal ko faa'ilam. Su fekkee rabbil alamin defuloo ko ismu faa'il, da nga ko def sifatu mushabba. Sifatu mushabba mooy participe boo xam ne dañ ko nurale ak participe actif te fekk nekk ko dëgg-dëgg, dañuy jage lool te nuroowuñu. Baatu rabbu nag yaatu gi ma leen doon wax ne yaatu na ko, bokk na ci daañu wax rabbu fekk ñu ngi ci nam alxaaliqu aji bind ji. Kon bu la neexee rabbil alamina boo koy firi nga ne rabbil alamina Yàlla mooy aji bind mbindeef yi. Daañu wax rabbu na mu ci sayyidi, li ngeen di wax seigneur ci tubaab. Yàlla rabbil alamina mooy seigneur des mondes. Moo tax bu ngeen di seet ci traduction tubaab yi loolu dañ koy faral di firee. Non seulement moo ñu bind, mais moo nekkaat suñu sang. Sang nag arab dana ko wax ku mu mën a doon ngir fukki yëf. Nit dana wax nit sang fekk bu tiitee daw dem ci moom. Nit dana wax nit sang fekk daf ko gën a rafet jikko. Nit dana wax nit sang ndax moo ko yilif ci wàllu deret. Nit dana wax nit sang ndax moo ko yilif ci wàllu administration. Ba muy fukki yëf. Yooyu yëpp nag dajee na ci suñu borom. Moo tax nga gis xadis ba yonent bi fonk Yàlla tax mu ne laatu sayyiduni, bu leen ma waxati sang bi. Allahu wa sayyidu, Yàlla rek mooy sang. Am na ñu ci sukkandiku sax ba bu ñuy julli ci yonent bi duñ nangu wax sayyidina, fekk loolu ak réer la. Yonent bi ci modestie dafa am ku ñëw ne ko sayyidu, mu ne déet la sayyiduni. Maanaam ku dul Yàlla bu ñu la waxee sayyidu fokk ñu leeral ñan nga nekk seen sang. Yàlla rek mooy sayyidu boo xam ne amul fu mu yem. Mais yonent bi xam nga du sangu Yàlla moom. Waaw, Yàlla rek boo andee article défini sayyidu kooku moom Yàlla la moom. Mais nag boo seetloo ci salaatu ala nabi waxuñu as sayyidu, dañu ne sayyidina, yonent bi mooy suñu sangu ñun. Gis nga différence bi. Maa da sëñ Habib nee na bés dafa toog, xam nga day faral di jékki-jékki naan yaa rasulallahi wala yaa sayyidi rasulallahi. Nee na benn ustaas ne ko ah da nga koy wax sang te yonent bi tere ko. Mu ne ko xanaa jànguloo alquran? Ustaas bi ne ko fan la Yàlla waxee mbindeef sang? Mu ne ko Yàlla wax ne ci koo xam ne yonent bi ko ëpp daraja, ne wa sayyidan wa xasuran wa nabiyan, mu yonent Yàlla Yaxya. Waa ji tiit, xam nga ñoom duñu faral di jàng alquran. Arabisant yu bëri duñu waqaf. Waqaf mooy bët bu set nga am jukki boo xam ne moom ngay jàng ci alquran. Kooku mooy tax doo gaaw a daanu ndax da nga fàttaliku, doo juum. Ne bu gisoon ne teg sa alquran ñëw na wax keneen ku dul Yàlla mu tuddee la sayyidan, te kooku yonent bi ko ëpp daraja, kon boo waxee yonent bi sayyidu du ci teg baat. Waaye ñàkk jàng alquran, ndax ñoom dañ ne alquran kenn du ko jàng nii rek. Sëñ Adama ka nee na benn bis day wax benn étudiant arabe ñëw ne ko xanaa dafa am baat booy seet wala dafa am masala booy seet, mais ñemewuloo toog nii rek di jàng alquran. Sëñ Adama nee na comme boobu maa ngi wax te bugguma weranteeg moom, ma ne ko waaw, yëngal sama bopp. Waa ji dem ca biir dëkk ba marché dox soxlaam ba mu mat, mu ñibbisi fekkaat ma ci kaamil bi ne ma gisagoo li ngay seet ba léegi, ma ne ko déedéet. Xam nga loolu la nga ciy déggee mooy waa ji moom xalaatul waqaf moom. Alquran du dictionnaire nag. Nee na si rabb boobu rabbil alamin daañ ko waxit namm ci malik bi firi buur, le roi. Kon su la neexee nga ne Yàlla rabbil alamin mooy buuru mbindeef yi. Baatu buur nag moo gën a foor moom dara dara da nga ko moom ba noppi mu wëññeeku yilif la. Moom la yonent bi waxoon bokk ne ci mujjug jamono li lay xamal ne léegi bés penc taxaw nga gis doom bu jigéen bu moom yaayam. Loolu mooy lan? Doom bu jigéen boo xam ne bu solee lu gàtt bu ko yaayam waxee, kañ laa ko déglu ci rajo démb wala barki démb, benn jigéen téléphoné mu ne moom dafa may doomam piis, ndaw si ne jumbax awt lay ñaw. Déedéet, waaw sama rakk moo ma ko nettali, du rajo sax. Nee na Doom ji ne ko soo nanguwul ma ñëw ko jumbo out, booy boo nga jëlaat sa piis bon. Xam nga kon doom jee ko conditionné. Kooku moo moom doomam moo, mais doom jee ko it mooy kilifa doomam, mais doom jee ko moom. Yàlla nag moomu ñu rek yem ci, mais mooy suñu buur, maanaam moom mooy joxe ordre ñuy exécuté. Boo exécuté wul mu caw la te kenn du ci mën dara. Yëpp mi ngi ci baatu rabbu de. Wax naa ñaata maanaa? Ñett. Yéen a ngi koy jàpp de. Rabbu dana firi aji bind, rabbu dana firi sang, rabbu dana firi buur. Xam nga kon loolu benn baat boobu amul benn baatu tubaab buy dajale ñetti maanaa yooyu. Rabbu dana ñëw di firi xéewal, ki lay defal xéewal, sa tuteur, koo xam ne loo am ci loxoom la jaar. Kon su la neexee nga ne rabbil alamina, Yàlla mooy xéewal mbindeef yi, nga firee ko noonu. Rabbu dana ñëw di firi al muslih, mooy ki yéwénal, ki nga xam ne dafa ñëw pour defar nit ñi. Moo tax jamono bu nit ñi yàqoo rek, Yàlla yebal ab yonent pour mu defaraat leen. Waru ko nag moom Yàlla, ci mbaaxam la koy defee. Moo tax soo demee ci wàllu théologie, li ngeen di wax tawhid, ahlu sunna dañu wax ne Yàlla pour mu defar dara du farata ci moom, ci mbaaxam la koy defee. Bu ko neexee mu fekk dara yàqu mu seetaan ko, waaye moom ci mbaaxam nag day lu mu fekk mu yàqu du ko defar par force, mais dana indi yoon woo xam ne buñ ci jaaree defaru, mu tegal leen épreuve nag, seet ndax jaam yi daañ ci jaar wala duñu ci jaar. Nee na rabb yi dana firi al maabudu, ki ñu war a jaamu, te moom leen di jaamu it donte xamuñ ne moom leen di jaamu. Kon bu la neexee nga ne rabbil alamina, ki mbindeef yépp di jaamu mooy Yàlla. Moo tax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax ne ci jawahir ne même ñi jaamu xërëm, Yàlla leen di jaamu te yëguñu ko. Coow lu mag la indi woon ba ko Cheikh waxee nag, fekk dañu déglu Alxuraan, Yàlla ko wax rabbil alamin, rabbu day firi ki ñu jaamu. Ñu ne ko loolu Cheikh nu mu mën a nekkee radiyallahu anhu, mu ne gis nga kii jaamu xërëm Yàlla lay seet. Yàlla dafa def ci doomu aadama, ci nature doomu aadama, bu juddoo rek dafa yëg ne am na borom bu mu war a jaamu. Kooku mbindeef yëpp ko yëg. Loolu lu Yàlla def ci yow la. Moo tax nga gis nit bu juddoo te xamul Yàlla, day mujj wut kuur wala mu wuti nag wala leneen ne foog mu jaamu ko, puisque yëg na ne am na ko mu war a jaamu ko te xamu ko, mu jóg di ko làmbatu nag. Moo tax nee na ki nga gis muy jaamu nag wala muy jaamu garab wala muy jaamu biddéew, jaamu ko dëgg-dëgg, Yàlla la doon seet, yaakaar ne Yàlla foofu la nekk. Mais kooku taxu ko jóg. Ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko gis na yeneen garab yu bokkul ak garab gi muy jaamu te jaamuwu leen, gis na yeneen nag yu bokkul ak nag bi muy jaamu te jaamuwu leen. Mu ne kon nekkee Yàlla moo def manifestation ci garab googa wala nag woowa wala la ñuy jaamu xeer wa. Comme ñoom dañu doy di xamuñu Yàlla, leeru Yàlla ba feeñ foofa moo leen dominé, ñu foog ne loolu mooy Yàlla. Waaw, doy di da nga waroon a xam Yàlla ba lu ñëw du la impressionné. Boo xamee Yàlla, lu mbir yéeme yéeme da nga xam ne lii Yàlla moo ci feeñ, mais lii du moom mooy Yàlla. Ba nga réere Yàlla nag moo andi lu la impressionné rek nga ne Yàlla ngoo, fekk loolu du Yàlla. Moo tax mooy xaqiqatan ñoom Yàlla neen doon jaamu, en réalité Yàlla leen doon wut, mais dañuy jaawale fi ñuy wut Yàlla. Ñu laaj ko beneen question, ñu ne ko kon wax nga ne duñu am bàkkaar. Mu ne ah non, dañu am bàkkaar. Waruñ ko wan jàppee Yàlla, dañ ko waroon jàppee kéemaanu Yàlla. Moo tax sëñ Malick Guèye moo ak sëñ Ablaye Diop ñoo daan fanaan ca benn lal. Sëñ Ablaye Diop mooy imam ratib Gambie. Nee na sëñ Ablaye Diop guddi gi yëpp day fanaane naafila rek. Nee na man nag sama naafila bëriwul, ñaar rakk rek lay def, li ci des yëpp damay xalaat, méditer rek. Xam nga jaamu Yàlla xalaat moo ëpp doole jaamu Yàlla sa jëmm ji yëngatu nii mel ni gymnastique rek te taxul xel miy dox. Ñi nga xam ne xam neen Yàlla nag, ñoom dañuy boole ñaar yëpp. Ñenn ñi nag léeg-léeg xalaat bi daf leen di ëpp doole ba du ko mën a boole jaamu Yàlla bu bëri, tëdd rek da xalaat. Moo tax Cheikh Hadj Abdoul Aziz, sama sëriñ al xutbal fardel jaami, benn bés day firi xutba iid bi, muy wax ne Cheikh Hadj Malick nee na wa nawa al ibadati rifqan bil maxluqaat. Bokk na ci ngëneelu Yàlla muy xeetale xeetu jaamu Yàlla yi ñu koy jaamoo ngir yërëm gi mu yërëm jaam yi. Suñu ne woon julli rek moo am, nee na kon ñu bëri duñ mën a dem, ndax léeg-léeg da nga toll période yooyu doo mën a julli naafila, maanaam laa ci nam nag. Xam nga Yàlla farata du la ci yóbbu de, foog nga naafila. Ku yem ci farata doo dem ci Yàlla, déedéet. Naafila nag dafa bëri ay façon, du naafila bii gaa yi xam rek. Waaw kay, su ko Yàlla defoon benn xeetu naafila julli rek, boo nekkee ci oto doo mën naafila, am problème. Mais comme sikkaren fi, boo nekkee ci oto nga war sukkur, waaw, war sa kaamil di jàng, xalaatan ci.
Leneen ak ci aj Maalik ne Yàlla ñu ngi koy sant ndax dafa fexe ba jaamu Yàlla yi façon yi bëri.
Moom góor gi Malick
Waaw, fa laa jëm si lu ma doon wax ba andi loolu.
Jaamu maanaam Yàlla day dem
Waaw, boo nekkee aarif bu mag, dama doon wane ne xeeti jaamu Yàlla yi ni ñu bëree. Sëñ Malick nee na kële moom day fanaan ni julli ak wérd, moom ñaari rakk bu ko amee rek yi mënta ñàkk. Xam nga ñaari rakk nag mënul ñàkk ci guddi gi. Ñaari rakk loo sàggan sàggan, jullit bu nekk war nga naafila ci guddi gi ñaari rakk, ak loo feebar feebar rek. Waaw, moo tax Cheikh moom daf ko def condition far ci tariqa bi. Mi ngi tàmbale ginnaaw bu muxtaaru gee jeexee ba keroog ñu julli fajar. Waaw, 11 heures exactement. Moo tax maam buubu 11 heures laan def ay naafila. Ah waaw, loolu Yàlla dafa leen wax leer. Boo tëddee 9 heures, fexeel ba balaa fajar 4 heures nga yeew. Voilà, Yàlla dafa waxanteeg yonent Yàlla Daawuda ne ko képp ku ne bëgg na ma te du jóg ci guddi gi jaamu ma day fen. Soppe yi guddi neen di waxtaan, moo tax foog nga jaamu ko. Sëñ Malick nag nee na sëñ Ablaye Diop xam naa am na rawaxaan bu mu gis ci guddi gi ci biir jaamu bi yooyu, mu yeew nag te mënul firi li mu gis. Li tax boo xamul Yàlla da ngay nekk ci coono. Jaamukat boo xamul Yàlla li muy gis du ko mën firi. Mais mu xëy ni sëñ Malick am neen waxtaan maak yow, foog nga leeralal ma affaire rawaan daal, war nañ ci waxtaan. Sëñ Malick ne ko da nga def erreur, da nga ko war a yaatal, parce que rawaan ci digg bi la nekk. Ma ne ko dañ koy commencé ci tuur yi lébu yi yor. Boo jógee ci tuur nga ñëw ci jinne, boo ñëwee ci jinne nga soog a ñëw ci rawxaan, soo jógee ci rawxaan nga soog a ñëw ci malaaka, boo jógee ci malaaka nga soog a ñëw ci Yàlla. Mu ne ko boobu ngay soog a comprendre affaire rawxaan, ci ngay soog a dégg waxu cheikh bi ma doon junj ne ñi jaamu xërëm it Yàlla neen di jaamu. Sëñ Malick ne ko tuur boo gis jinne. Waaw, moo tax tuur lébu yi ñiy gis def mu jëf nga gis. Loolu moo leen ci nax bañ foog ne kon li ñuy def dëgg la, ginnaaw yow li nga ci bëgg yaa ngi ko ci am. Fekk jinne laqatu ci garab gi ne garab gi mënul def dara. Léeg-léeg am ñi ci àgg ñëw tiim garab wax ak moom, garab gi tontu la sa aajo. Xam nga ne du garab gi. Fekk jinne bi mu xamee ne gëm ngeen garab gi, moom day ñëw toxu dëkk bi. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg ñoom tuur yi ñu ne léeg-léeg sax am lu fi feeñ. Effectivement dafa am lu fi nekk. Moo tax sëñ Malick ne ko fa nga arrière affaire bi du tëb rek dal ci rawaan, puisque rawaan réellement ça existé wul. Rawaan ak takk ndeer ñoo yem. Waaw, rawaan du lu indépendant. Rawaan nit ku ne ak chose bu ne sax am nga rawaan. Comme sa takk ndeer mi ngi dépendre ci yow. Moo tax rawaan moog rubu ñoo yem. Waaw, moo tax dañ leen di sant lu ñuy def dañ leen ko sant. Mais da nga gis nit di yebal rawaan mu fàddi nit. Mu ne ko nag fu jinne nekk rawaan moom. Jinne it moom kese kese mënul def dara, dafa am rawaan bu ko may doole. Mu ne ko fu rawaan nekk malaaka ma nga fa, malaaka it fu mu nekk Yàlla moo fa nekk. Loola tax yi fii di sotti. Dégg nga, kon xam nga ka jaamu xërëm ba yéemu ci xërëm ba aajoom di faju ko, moom yaakaar na ni xërëm bi la, mais déedéet, am na hiérarchie bu fa nekk te moom gisu ko. Maa tax Cheikh wax ne ñii jaamu xërëm Yàlla neen di jaamu te xamuñu. Mu ne baatu rab yi dana firi as-saaxibu àndandoo. Yàlla moo wax ci alquran ne wa ma'akum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk maa ngi ànd ak yéen. Moom mooy suñu àndandoo dëgg-dëgg sax na koo àndal da nga am jamono ngeen teqali ko. Waaw.
Ci teewlu dana baax, waaye boo ko bàyyi xel dana baax.
Kon kooku ànd ak ànd gi ngeen ànd c'est périodique, benn jamono rek la. Mais ànduk Yàlla ak yow nag boo demee bàmmeel it mi ngi ànd ak yow, ba nga juddoogul mi ngi ànd ak yow. Moo la feeñ te ànd bi gën a neex nag la ànd ak yow. Borom Ibnu Ataillah mi xam Yàlla nee na Yàlla rek sax mooy àndandoo, ndax àndandoo daf la war a suturaal. Yàlla mi ngi gis sa caay-caay yëpp te wax ko kenn. Nee na ku dul Yàlla nag du àndandoo, puisque bés bu meree rek wax la sa bopp. Kon nag bu la neexee nga ne rabbil alamin Yàlla moo ànd ak mbindeef yëpp. Mu wuteeg li philosophe grec yi wax. Am xam nga am na benn philosophe grec, dama fàtte kan la ci ñoom, nee na Yàlla bu bindee monde bi dafa dem ca kaw fàtte leen toog foofu. Déedéet, loolu amul. Yàlla mi ngi ànd ak mbindeef yi mu toll di leen contrôler, di leen arbitrer. Nee na yooyu sens yëpp nag dajee na ci baatu rabbil alamin. Waaye ànd ak loolu yëpp nag bañ ca gën a siiwee mooy maanaa tarbiya bi ci feeñ. Moo tax tarbiya nit buñ ko tarbiyewul xam nga du am solo. Nit balaa tudd nit dañ koy yar. Moo tax ñenn ñi dañ naan la doomu aadama ak nit bokkuñu. Bi nga juddoo doomu aadama nga, buñ la yaree nag ngay soog a nekk nit. Mooy yow ku lay yar Mooy ko yaru ba noppi. Moo tax dañu ne boo amul nit Yàlla bu la yar, nit Yàlla boobu am nit Yàlla bu ko yar, moom it mu am nit Yàlla bu ko yar ba mu àgg ci yonent bi, mun loo defar doomu aadama. Moo tax dara gënul dangereux nga naan man ci yonent bi direct lay tudd. Gars yi dañ def erreur boobu ci diine ji, dañ ko def ci tariqa bi. Léeg-léeg nga dégg ku ne man ci Seydi Ahmed Tidiane direct la branche. Loolu caaxaan na de. Wali bi lay defar, wali buy dund lay doon. Wali bu dee du defar nit. Yonent bi moo fi ëpp martaba, waaye fa mu tëdd mënul la defar. Ah, loolu fi andi sëriñ bi. Bu fekkoon ne yonent bi mën na la defar ke ñun ñëpp ñu branché ci yonent bi. Mais bokk leen monde, nit bu ngeen bokkul monde mënul la defar. Man nga dem, waaw, foog nit ñi xam. Boo gisee Ibaadu Rahmaan yi def erreur, mooy da ngay jóg rek ne yonent bi direct. Déedéet, yonent bi direct mënul la defar. Ndax liy defar nit du jóge ci téere. Moom loolu moo leen ndax dañ fa ne xadis bii ngay tiim firi ko du dem. Liy defar nit ci nit ñi moom lay jóge, maanaam ci xol bi lay jóge. Wali bu àgg ci Yàlla nga xam ne xolam mën na ko branché ci sa xol, nampatal la leer, kooku moo lay defar. Ndax seytaane jàng Alxuraan du tee seytaane ñëw di jàng da ànd ak yow laxasu salaam bu wóor. Ngay julli, mi ngi ci biir julli gi di la jax-jaxal. Lenn rek la iblis ragal mooy leeru xolu nit ku xam Yàlla. Kooku moom fu mu nekk iblis du fa jage. Moo tax ñu ne tere neen ku sikkër ci mbooloo te arif toogul ci kaw, puisque seytaane ci tur Yàlla lay dund.
Maanaam si kër ci kaw wala yow.
Bu ngeen yëg ak mbooloo ngeen ànd comme sikkër mbooloo bu mën a doon. Waaw, wala ñu ne naan ñun sikkar laa ilaaha illallaah ni gaa yi def léeg-léeg dajee ci tuur yi di sikkar. Bu fa arif teewul rek affaire caaxaan la doon, puisque iblis dana ñëw. Te bu ñëwee day seet ko fa gën a sàggan mu ruux ko mu yuuxu, ñu foog ne xaalu Yàlla la, fekk xaalu seytaane la. Bari na daanu yoo dégg seytaane la. Li la xamal ne seytaane la moo du soppi dara ci waa ji. Ki doon daanu léegi boo génnee mooy def caay-caay bi doon def barki démb. Bu doon daanu nag boo xam ne leeru Yàlla la, ci saa si da nga yëg ni kii soppeeku. Te loolu mënu ci am garantie lu dul nit Yàlla moo toog. Kaamil nekk fi du tee iblis ñëw fi de. Mu daanu. Ma ngo doona travail, waaw. Foog nga seet nag.
Waaye nag aarif bu toogee boo daanoo dëgg la.
Waaw, dëgg de, fekk dëgg la.
Wala aarif dina toog nga daanu.
Bu fekkee jubloo ci ngistal, loolu nga xam ne yaa ko tey daanu daanu la. Am nañu koy jublu di pour sëriñ bi ne kii góor la. Mu ngoog nag. Su ko defee nag foog nga seet est-ce que bi mu daanoo am na changement ci moom. Ndax juré di nee na daanu balaa ñu ko tuddee daanu Yàlla, bu ñu la duuree jaasi doo ko yëg. Waaw, ci biir daanu bi daanu wuñ ni da ah.
Borom ci suñu mbokk ñu mel ñeneen ñi murid yi daan yooyu ñuy daanu ci duñ mel ni duñ yëg dara. Dégg naa ñu ne am na benn bu jóge ci sooro ba ca kaw daanu ci suuf jóg dem yoonam.
Iblis gis nga wali seytaane ak wali Yàlla fi ñu teqali ko dafa sori. Moo tax sëñ Aliou Guèye mu ne Seydi Malick daf leen daan tere kiimaan. Suñu jaaxle mu ne leen lu wali Yàlla mën, wali seytaane mën na ko. Senghor am na bés mu ñëw Kaolack, fii tribunal nekk tey, boobu mooy assemblée régionale. Courant coupé, picc la soppeeku ñibbi gouverneur. Garde yëpp tiit, dañ foog ne dañ ko rey. Seen gisuñu ko ñëw gouvernance mu toog ree. Te Senghor ku ne xam ne du wali wala du bu Yàlla bu seytaan. Nit bu laxasoog jinne, jinne ji mën na fexe bu daanoo ci sorob bi moom moo koy téye ba du gaañu. Moo tax ñu ne la bul seet waa ji kéemaan yi muy def, seetal ba mu defee kéemaan yi bu paree ndax dana teg tànkam ci seree. Est-ce que yow bi nga ko fa defee rek yaa ko doon toppatoo? Lan moo ko fa bàyyi ba mu may meññ? Lépp Yàlla la. Il faut nag ay niveau la nag, kenn ku ne ak ni nga koy dundee nag. Boo demee ci Ibn Arabi moom dafa dem ba nangu ne monde bi ñaar amul, lépp benn. Amul lu ñuy wax Abdou Souley, Abdou Sarr, baaxum déedéet. Te loolu boo fa àggee dootoo tooñ kenn. Bis boo xamee ne baaxum moo yow, xam nga doo ko dóor. Bis boo ko dóoree day métti ci yow. Xam nga kenn du tim kollam di dóor. Aha, bis boo demee ba nangu ni lépp benn la, dootoo tooñ kenn. Yàlla tere ngay añaanee kenn.
Loolu philosophie bu xóot la, dañ koy dund nag, du yem rek ci philosophie booy xalaat ci sa xol. Déedéet, nit Yàlla yi philosophie diine loolu la ëppee doole philosophie tubaab. Du rek ay pensées yu teew nii werante débat, déedéet. Da ngay dem ba muy looy yëg. Gis nga Qaabil ak Haabil, loolu moo andi woon problème. Xam nga normalement ci sare bu nit ñëwee ne dama lay rey, da ngay taxaw pour def self défense. Waaye danaa la rey nga ne ko man kat du ma la jéem a rey, ndax xam naa ne boo ma rey yenn sama bàkkaar, ndax loolu man nga ko yow. Taxaw nii xam ne kii daf lay rey ci jéemoo daw jéemoo fay, taxaw nii mu rey, loolu niveau la puisque waaw dafa amul lu ko yëg sax. Xalaaj bi mu waxee waxam bu garaaw ba ne ma anal xaq, man maa Yàlla, gaa yi ne dañ koy rey, daf doon rey.